Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa habibina wa shafiina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi tanaadi. Wa radiya allahu an misbaahu duja wa yanbu alhuda wa faydu lami li ahli tuqa mawlana cheikh Ahmad bnu Muhammad Ibnu Salim Tijani asharifu alxasani wa an xalifatihi bahrul ulumi wa markazi alfuhumi sayidina cheikh alxaaji Omar Ibnu Said alfutiyu wa an xalifatihima cheikh aljaamiu bayna alshariati walxaqiqa sayidina cheikh alxaaji Muhammadu albashir Muntaqa ayadahu llahu wa xafizahu wa raahu wa zid lahu sixatan wa aafiyatan wa salaama wa anna bihi amin. Wa ridwanullahi an cheikhina wa muallimina almurabbi alcheikh alimam alxuseyn Ba gafarahu llahu wa rahima wa askanahu llahu fi ala illiyin amin. Ayuha al ixwaan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen wax kàddu gi nu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyu alazim. Allahuma rabbana subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma rabbana inna nasaluka alxayra ma fi hada alyawm wa ma baad, wa naudu bika sharra ma fi hada alyawm wa ma baad, wa naudu bika min fitani almahya walmamati wa min adabi alqabri wa suui almasiri ya Allah. Mbokki jullit ñi, dellu si waat nanu ak yéen ci seen waxtaanu fajar gi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fii ci seen seen di Xamle SN TV. Xamle SN TV di seen woo xamante ne tabarakallahu ñëw na jox leen seeni cër ci waxtu wu ne ak la ngeen cee am ci seeni waxtaan ak seeni animation ci seeni émission yi ngeen ci am. Fu nit tollu rek incha allah man ci am la nga xamante ne mooy wàllam. Mbokk yi, tey dinañu ñëw ci bëgg sa réew. Gannaaw ba ñëwee ci kiñaan, dina ñëw tey ci bëgg sa réew. Bëgg sa réew la nga xamante ne nit ki ware na ko comporté woo ngir ñu xam ne kii ku bëgg réewam la. Loolu dinañu delluwaat ci mag ñi. Ña mag ñi nag jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci sahabatul kiram, ba ci salafu saalix, ba ci attabiina, ba tey sunu magi réew. Nga xamante ne démb gaa yi gënoon nanu magi réew démb, waaye tey ñu gën leen ay magi réew, muy arab yi. Yàlla may Afrique ku mel na Cheikh na Omarul Fuutiyu, ku mel na maam Sidil Haaji Malik, ku mel na maam Borom Tuuba, maam Abdul Qadir al Jeylaani, maam Cheikh na Cheikh Saadbu, maam Abdallahi Ñas ak njaboot ga, waaye maam Bu Kunta, maam Cheikh Aljuma, maam Cheikh Amadou Ndiaye, maam Limaamul Mahdi, maam Borom Tuuba, mag ñu baax ñëpp ñëpp ngeen gis leen, maam Serigne Jaamal. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne marqué na fi empreinte. Ngeen xoolit ku mel na alqaadi Majaxate Kala, alladi alallahi tawakkala, mi nga xamante ne bëgg réewam taxoon Mu sàddoon bayit ngir fa mu fekk baax di Kajoor, ba muy naan: bilaadullahi adyabuha Kajooru wa ahluha lahum xisbun kasirun layaalihim sururun qad tawalla wa yawmuhum iidun kabir. Teg ca ganiyu dayfin an xamli zaadin wa xamli silaahin liman yajuuru jifaanuhum milaahun kulla hiinin bima taxwa wa mirjaluhum yajuuru fa aysuhum wa kuskusuhum kathirun ganiyuhum sawaun walfaqiru. Waaye fa fiiha miyaahum axi azbun furaatun wa zeynun kullaha yarmil basiru. Waaye fa fiiha kulla malbuusin saminin tuqaasiru duunahu xusna xariiri. Wa asjaarun tawilun aaliyatun zaanuha lahum samanun kathirun. Yemu ca wa ilmun summa diinun summa amnun wa fadlun summa misbaahun muniiru. Waay waay waay, wa in kaana fi dunya jinaanun fa jannatuna bila sunya Kajoor. Mbokk yi, nga gis na mu riimee bayti ya moom Qaadi Ma Jaxate Kala alladi alallahi tawakkala, nga xamante ne mag ñi ci réew mi ñu bari roote nañ ci moom, walla ku roote wul ci moom root nga ci ku roote ci moom, te moo ne bariwu leen li ngeen koy dégg. Maam Borom Tuuba radiallahu taala anhu roote na ci moom, ndax kilifaam nga xamante ne di waajuram Maam Mor Anta Sali. Maam Sidil Haaji Malik roote na ci moom, tabarakallahu, ci mag ñu bari. Xaadi Ma Jaxate Kala mu nekk koo xamante ne ku Yàlla dénkoon la xam-xam woo xamante ne dem na ba ñu fal ko qaadi, tabarakallahu, foofu ca Kajoor. Loolu nag taxoon na mu bëggee woon Kajoor dëkk ba, muy wax ne dëkk la boo xamante ne ci kaw suuf moo dàq ci kaw suuf, bilaadullahi atyabuha Kajoor. Di la wax ne ñooñu Kajoor ña fa nekk ci jàmm la nekk, waaye nekk ñoo xamante ne mbégte ma ngay wàlliyaani fu ne ca dëkk ba. Xam ngeen dëkk kaw ya ñéppay doon benn, lépp lu xew ci pénc ma lañ koy taaj ñu réglé ndoo ko, benn problème amu ci. Waaye bëccëgu bés bërëb ya seeni bëccëg dangay mel na iidul kabir, maanaam iidul kabir lay doon, feet gu rëy lay doon, ndax ñéppay gëndaloo ci pénc ba, ñéppay xamante, ñéppay jonjoo, ñéppay nekk benn, muy bëgg sa réew. Waaye ganiyuhum, ganiyu dayfin an xamli zaadin wa an xamli silaahin liman yajuur, maanaa ci seeni way koom ya ak ña nga xamante ne ña amul ñëpp doon benn. Waaye gar gan tamit bu leen ganasee, balaa ngay ñibbi dinga am tabarakallahu ba doyal ca dëkk woowu di Kajoor. Loola tax suñu ne ndaamal Kajoor, nga gis Kajoor nit yi di askanoo man Kajoor, Kajoor laa, dëkk la woo xamante ne wu jara bàyyi xel la. Loola waral ay jàmbaar rekk fay nekk, ay jàmbaar rekk fa dëkk, ay jàmbaar rekk ñoo fay soxeeku, ay boroom xam-xam. Waaye bu fa ñëwee sécurité dinga ko am, ndax lépp loo xamante ne luy kaaraange ca dëkk ba ñogoon nan ko. Seen cin ya dañuy fees. Waaw, jifaanuhum milaahun kulla hiinin, mooy cin ya day fees saa su ne. Maanaa du dëkk boo xamante ne dëkku xiif la muy Kajoor, du dëkk boo xamante ne dëkku tabarakallahu wunu sàggane la, dëkk bu bari koom la, bari ay meññeent Bu ngeen seetee Kajoor ak la ko wër, xam ngeen ne dëkk bu bari ay garab la, bari ay meññent, loo fa ji mu sax. Ba tax na dëkk ba it seeni meññent ya fay jóge tax na ba seen cin ya day baax saa su ne. Kon manqué wunu dara, waaye lépp lu nit soxla rek, tabarakallahu, ma nga ca dëkk booba. Waaye wa aysuhum kuskusuhum kasir, bàyyiwul sax ndeysaan dundu gaa kuskus ya ak cere ya, lépp ndeysaan dëkk ba feese na ko. Loolu di wane rek tabarakallahu, xam naa Sàll la sant wala bari wala ja, waaye moom tamit xam ngeen ne Xaadima Jaxate Kala, tabarakallah, Yàlla noonu ko Yàlla fayal. Waaye ganiyun sawaun wal faqiru, dëkk ba ñi fa dëkk ak ñi nga xamante ne borom am am yi ak miskin ya, faqir ya, ñoo yem kepp. Maanaam borom am am yi nangu nanu jël lanu am bokkook ñu amul, ñu xam ne ki am du moom moo jox boppam, waaye ki ñàkk it xañul boppam. Moo tax ñoom fa tabarakallah noonu lan ko dundee woon. Noonu la dëkk ba ndox mu neex a fa ne, miyaahuhum axi azbun furatun, ndox mu neex a nekk ca dëkk ba, waaye ndox la it, waaye dëkk la it boo xamante ne foo sànni sa bët rek lu rafet ngay gis, mooy Kajoor. Loolu nekk lu ama am solo ci dëkk boo xamante ne dëkk na, ndax bëgg nga di gis tabarakallahu na dëkk ba bindoo ci tartaar yooya. Loolu mooy bëgg sa réew. Bëgg sa réew moo waraloon mag ñooñu ñu doon sàdd ay bayit ci seen réew, doon dox ci wàllu social luy dundal seen réew, waaye doon it ay rassembleur. Loolu ku nekk war na ko jéema di melo. Loola tax ma Xaadima Jaxate Kala muy wax ne fa fiha kulla malbusin saminin tuqaasiruhu duna xariri. Maanaa foofu ci Kajoor dëkk ba seeni colin ya, maanaa boo fa demee ñu mën a sañse lanu te am yére yoo xamante ne ñu ngi xaw a yemoo ci xariir, muy yére soie wa nga xamante ne tabarakallahu ñi ko xam xam nañ ko, muy yére yu riis. Yemu ca, bàyyiwul garab ya, ndox ya, meññent dëkk ba. Wa asjaarun ɗawilun aliyatun zilaluha zaanuha samarun kasir. Ay garab yu kawe yu gudd, waaye yu am meññent, waaye garab yoo xamante ne ker ga it ñi nekk Kajoor ak li ko wër xam nañu na Kajoor bindoo. Waaye yemu ca, boo doon wax ay garab, ay ndox, ay meññent, ay lekk ki naan ak sécurité dëkk ba, te nga bàyyi xam-xam, bàyyi sécurité, bàyyi la nga xamante ne mooy mbaaxu dëkk ba, kon day am lu manqué. Moo tax mu ne wa ilmun summa diinun summa amnun wa fadlun summa misbaahun muniru. Dëkk la boo xamante ne xam-xamang fa, diinang fa, sécurité ng fa. Xool ñett yooyu: xam-xam, diine, sécurité. Fu ñu dajee koom rek ko fay juddu. Waaw, ndax xam-xam moom mooy jur li ngay yaatal ba mu génnee koom ci réew. Économiste ya, ñi nga xamante ne sociologue ya, ñi nga xamante ne historien ya, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ballee xam-xam, ñooy ballee ay koom génnee ko ci suuf, ñoom ñooy dajale ay koom, mën leen boole, xam nañ leen di tabarakallahu dajale. Waaye noonu la ñuy dajale xam-xamu diine ya, pas-pas ya, ngëm-ngëm ya, jubluwaay ya, maqasid yëpp ñu dajale leen, xam ne léppay benn. Waaye Kajoor ba léegi diinun dëkku diine la.
Boo xamante ne boroom xam-xam yu bari jaar nan fa, boroom xam-xam yu bari romb nan fa, boroom xam-xam yu bari dëkk nan fa, waaye boroom xam-xam yu bari tëdd nan fa. Muy dëkku leer, dëkku diine, dëkku Cheikh Maam Ahmed Baro Njegéen, dëkk boo xamante ne tabarakallah di kilifa goo xamante ne di kilifa gu ràññeeku woon ci wàllu xam-xam, ràññeeku ci wàllu mayu Yàlla. Kon loolu rek doyoon na ñu tudd sëñ Ahmed Baro Njegéen, mu nekk Kajoor. Waaye dëkku am nu la, dëkku sécurité la, dëkku sécurité la, di ay njàmbaar yi fa nekkoon, ku mel na Lat Joor Ngoone Latiir, nga xamante ne doomi ndijaam la moom Xaadima Jaxate Kala. Dinañ ñëw ci bayit boo xamante ne seen diggante la doxoon seen diggante, muy incha Allah suñuy émission yi nuy ñëw, ngir xam ne rek mag ñi yàgg nanu tabarakallahu ji ci réew mi ak leer ak référence ak maanaam fa tabarakallahu li nga xamante ne mooy delluwaay, muy maraji. Waaye yemu ca, wa fadlun, dëkk bu bari ngëneel la. Ngëneel moom yaatu na loolu, di Kajoor, dëkk bu bari ngëneel la. Waaye suma misbaaxun munirun, dëkk bu leer la boo xamante ne lamp yaa ngi ne tabarakallahu. Tey boo duggee Cees gis ndeysaan kilifa ga fa ne muy Idrissa Seck hafizahullah wa ayyadahu, na mu defaree dëkk boobu nga xam ne tabarakallahu leeraay ba foo ko ab weesu fa. Waaye mu xool daal yëngal bopp ne wa in kaana fi dunya jinaanun wa in kaana ladayna jinaanun fa jannatuna bila sunya Kajoor. Nee na aljanna daal bu doon am na ci kaw suuf, moom mi Xaadima Jaxate Kala jàpp na ne aljanna mooy Kajoor, foofu la aljanna ne. Kon nag ndeysaan bëgg sa réew, loolu moo ñuy yóbbu rek ñu ne leen tabarakallahu nanu des di bëgg sunu réew, nanu bàyyi xel ci sunu réew. Sunu réew bu nu soxlaa, nanu fàtte ñun suñu soxla bopp ak sunu carrière bopp, waaye nanu xam ne réew mee soxla, Sénégal moo soxla. Bul jàpp nit ki di wax ngay xalaat ca la muy wax, waaye xalaatal lii mu wax, njëriñ ba mu wax nga xalaat ca. Ndax booy xalaat ca la muy wax dangay bëgg a nekk Yàlla, nekk ci xelam ne kii de lii moo koy tax a wax, te su boobaa nag dangay bokkaale, ndax dangay bëgg a nekk Yàlla ci palaasam. Loolu nañ koy moytu. Bari na nag lu nit di wax nga ne ah kii lii moo ko tax a wax, te moo ne ndeysaan danga koo wax sa xel rek ne kii moo ko tax, lii moo ko tax a wax. Amaan na Yàlla dogal na li ko tax a wax leneen la, ngir bëgg réewam, ngir bëgg avancement, ngir bëgg diine ji gën a yaatu, ngir bëgg ngëm-ngëm ngeen pas-pas ba gën a yaatu. Mbokk yi, teg leen fa seen baaraam, incha Allah dina ñëw ci deuxième partie bi la nga xamante ne ba léegi muy sunu waxtaanu fajar suba lay doon incha Allah. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.